Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin bahjatul bahai wa diyai wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo di wettalikoo Wasaare, kenn ku ci nekk ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Del si nañ ci sunu émission bi di Al Fatwa, ñu ànd seeg technicien yu mag yi tegoon sunu baaraam ci sangu farata ba, maanaam détaillé woon nañ ko ba nga xam ne ku nekk war na ci gis sa bopp. Tey nag ñu teg sunu baaraam ci li ñuy tuddee mawaaniul janaaba, ku yore janaaba lan lañ ko tere. Bu ngeen ñu toppee dañ dugg ak yéen ci loolu. Loola mooy ki nga xam ne dafa yore janaaba, maanaam ki sëyeeg soxnaam te sangoogul, ak ki génne ndoxum góor te sangoogul, loola mooy janaaba. Dafa am nag luñ ko tere. Loola bokk na sa duxul masjid, di dugg jàkka. Dañoo tere ki nga xam ne sangoogul farata mu dugg ci jàkka ji. Wala qiraatul quran, bu mu jàngit alquran, dañ ko ko tere. Ñu ne ko alquran lépp, mu ne ilal aaya, ndere benn aaya, wa nahwiha, ak lu niroog benn aaya, muy ñaar ba ñetti aaya de moom mën nga koo jàng ci alquran. Te ñaari aaya yooyu wala ñetti aaya, lu tax nga di ko jàng? Li taawuzi, ngir muslu. Waaw, alquran foo fëkk, foo tibb, jublu sa dara, Yàlla mën na ko saa sottal. Du ne qul a'uuzu bi rabbil falaq wala qul a'uuzu bi rabbin naas rek mooy musluwaay, waaye mboolem alquran aayaat yi loo ci jàng te yéene sa muslu rek. Musluwaay nag buñ koy waxee mooy loo xam ne dana la aar sa yaram ba li ñuy tuddee ay kortoog liggéey dal la. Ndax nit ñi moom ku bare ñu bare, ku barewul ñu bare daanu sa kaw. Comme nag noonu la demee, di jàng ayat alquran di sa musu sa bopp ba ki bëree, ki bëgg a bëre daanu sa kaw, ba bu mu daanu sa kaw, loolu am na solo. Ayat yooya nag boo koy jàng te fekk sangu la farata, ayat yooya mën nañ la ko may. Moo tax mu ne la ilal aaya wa nahwiha, ndere lu mel ni benn aaya ak lu mel ni ñaari aaya, ñetti aaya. Wala yuusu daganut liman la yaqdiru, si koo xam ne attanul, ala masxil maa i, si laal ndox, albaaridi mu sedd, an yaatiya mu ñëwal sawjatuhu jabaram. Waaw, yow bu fekkee ne dañoo tollu jamonoy sedd te yow yoroo ñemewoo ndox mu sedd, ay ngal waay bul sëy ak sa jabar waay, ndax boo sëy ak moom da nga sangu ji, te yow nen ñemewoo ndox mu sedd. Kon nag daganut kon nga sëy ak sa soxna te ñemewul la ndox mu sedd. Mu ne nag xataa yu'ida, ndere boog mu préparé al alata jumtukaay. Loolu nag mooy ndox mu tàng. Foofu nag la fee ndox mu tàng tàngalee ndox feeñee. Kon ba muy wax lale day fekk amuloo foo mën a tàngalee ndox. Waaye bu fekkee nag am nga foo mën a tàngalee ndox nag ba nga xam ne man ngaa nuggal ndox mi door dem sangu ji, boobaa jar na nga jotee ak sa soxna. Waaye su fekkee nag yow ndox mu sedd mi daal moo fi ne, amoo foo mën a tàngalee ndox, boobaa daganul lay nga sëy ak sa soxna, ndax doo sangu, te ku sangu doo jaamu Yàlla, te ku jaamul Yàlla perte nga. Bon, nit ki lii lañ tere ci moom mu def ko ci boo xamee ne sangagul farata. Nit ki it tere nañ ko mu joteeg soxnaam te manta Sangu ndox mu sedd, ndere boog mu préparé li nga xam ne moo jumtukaay yoo xam ne mën na koo tàngal ndox mi ba ndox mi mën a tàng ba mu mën a dem sangoo ci ko. Luy loolu mooy lay yusu daganu lil muhdisi, si koo xam ne dafa tojle xadasan akbar, toj mu màgg. Toj mu màgg nag buñ ko waxee mooy génne mëni yu, mooy toj mu màgg. Daganu ci moom duxul masjid, duggu jàkka, wa qiraatul quran, ak jàng al quran, illa li taawus, ngir muslu, wa naxwiha. Wala yujuusu, daganut, lahu, ñeel ko, umurun uxra, yeneen mbir, sakkata, yoo xam ne noppi na, anha, si al muallafa, aji taalif yi. Am na yoo xam ne nii borom téere bi tuddut ko, te yooyu daganut ki yore jannaaba sangoogut dem di ko def. Ban ak ban la fàtte, ban ak ban la tuddul? Mooy asalaatu, julli, wa masul mushafi, ak laal kaamil, wa tawaafu, ak wër kaaba gi, ala tafsili aati yi. Loolu dana ñëw si beneen farañ fàñse bu ngeen ñu toppee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Salmata radiallahu anhu qaalat, dafa wax ne daqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa dugg sarxata haza al masjid, si peron jàkka ji. Fa naada, mu wax, bi ahla sawtihi, si ko baat bu kawe la yonent bi wax ne: innal masjida laa yaxillu li xaaidin wala junabin. Waaw, yonent bi dafa dugg si peron jàkka ji ne daganut si koo xam ne dafa yor reegal ak koo xam ne nii dafa yor janaaba mu dugg jàkka. Loolu Ummu Salmata fekkee na wax jooja, fekkee na kerek bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax wax jooju. Kon nag ngeen bàyyi xel ci ne képp koo xam ne daal da nga yor reegal wala boog nga yore janaaba, yonent bi tere na leen nga dugg jàkka. Mu ne nag jàng alquran moom, la taqraw alxaida wala aljunub say an min alquran. Boobu it addis la boo xam ne nii Tirmisi moo ko solo. Mu ne daganul si ko amee regal wala janaaba mu jàng dara si alquran. Kon mu mel ni loolu bu ngeen ko dégloo da ngeen xam yéen ñi nga xam ne sangoogu leen te yore janaaba lan ngeen war a def ak lu ngeen war a def. Walakin xadisu Ali karamallahu wajhahu li sihatihi yashhadu lil hakim wa huwa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqri'una alquran ala kulli xaal. Ali karamallahu wajhahu moom dafa wax ne yonent bi daan nu jàngal alquran ci façon bu nekk, maalam yëkkum junuban, fekk nag amutoon li nga xam ne mooy janaba. Kon yonent bi jàng na alquran te amul njàpp. Yonent bi jàng na alquran te fi mu toog setul. Waaye nag yonent bi mosul jàng alquran fekk mu ngi yore janaaba te sanguwut. Lii hadis la boo xam ne ni Ahmad moo ko solo. Bokk na sa nag li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko te nekk suratul Nisaa, mu ne: yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili hatta taxtasilu. Lii aaya alquran la bu nekk ci suratu Maida. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci daairatul iman, mooy ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, mu ne bu leen jege sax julli fekk yéen a ngi màndi ba ne tat. Waaw, wa antum sukara. Lii aaya la boo xam ne keroog ba mu wàccee dafa fekkoon ñenn ñi bu ñuy julli màndi ba ne tërëf. Aaya alquran wàcc ne bu leen di jullee ci fekk yéen a ngi mànd, fekk yéen a ngi màndi, ndere ngeen xam li ngeen di wax, ndax ki màndi manta xam la muy wax. Te julli il faut nga wax, ndax faatiha danga ko jàng, saar danga ko jàng. Moo tax kon Kenn warta julli te xamuloo li ngay wax. Loolu nag dana la yóbbu si yow mi julli itam, nekk jullit te jàngaloo benn saar wala jàngaloo benn faatiha boo xam ne danga ko jàng julli. Loolu la fay yóbbu, ndax boobaa dafay taxawaay rek ku màndi. Ndax boo màndiwul te xamoo sax li ngay wax, yaa ngi mel ni kuy màndi, kon kay bul julli. Kon jullit dafa war a dem jàngi ba xam lan la ñuy wax ci biir julli. Moo xam tasbihaat ya la, sàbbal ya ngay sàbbal fi rukuu'i wa sujuudi, boo sujootee ak boo rukuu'i, yooyu yëpp am na lu ñu fa war a wax. Foofa nag wax yooya jàngi ko mooy tax nga xam ko. Ndax boo ko deful taxaw rek ni yang-yangaar ci julli, julli dul taxaw rek di sëgg siggi. Xanaa ñu jiite la. Boobaa nag ilimaan ba la jiite mooy responsabilité la nga waroon a jàng yépp. Waaye fu fekkee yow dong yay julli, ala kulli haal, te xamuloo lu ñu war a wax ndax di sëgg siggi, julli ga Yàlla nanguwu ko. Kon moo tax mu ne waru leen a dem ci julli te fekk da ngeen màndi te xamuleen li ngeen di wax. Wala junuban ila abiri sabili. Ku yore janaaba it, Yàlla nee na na bàyyi sama yoon wi hatta taxtasilu, ba ngeen sangoo. Sama yoon wi mooy li ma leen sant ngeen def ko. Lim la sant nag, gannaaw yaa ngi yore janaaba te sangoo joo, Yàlla nee na bàyyil ma loola, xaaral ba dem sangoo ji ba pare door a ñëw sama yoon wi. Lii ma la wax, soo demee suuratu Maayida danga ko fekk. Léegi nag ki nga xam ne it sangoogul laal Alquran ba, Yàlla ñëw na si. Boo demee suuratu Waaqia, Yàlla nga fay wax ne innahu la qur'anun karimun fi kitaabin maknunin la yamassuhu illa al mutahharuna tanzilun min rabbil alamina. Yàlla nee na lii Alquran la joo xam ne kenn waru koo laal te fekk laabuloo, ndax mu ngi bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla amul lu tilim, Yàlla amul sobe. Lépp lu bàyyeekoo ci moom rek da nga war a set. La bàyyeekoo ci moom nag, képp koo xam ne ni bëgg nga saa jëfandikoo, da nga war a set. Lii ma lay wax, soo demee suuratu Waaqia da nga ko fekk. Mu ñëw si wër li nga xam ne mooy Kaaba ga. Hadis wadd na si boo xam ne Tirmisi moo ko solo. Mu ni attawaafu salaatan, wër Kaaba gi julli la. Ilaa anna Allaha, lere Yàlla nag, taala xaala daganal na fii si wër Kaaba gi alkalaam, wax. Te julli na nañu, boo waxee julli gi yàqu na. Te ñu ne la wër Kaaba gi julli la. Waaye Yàlla daganal na nag si wër Kaaba gi nga wax. Ndax labayka ya ngay wax dafa war nga wax ko. Ki aji Makka dafa war buy wër Kaaba gi ne allahumma labayka. Te loola doo ko wax ndànk, sa kaw nga koy wax. Te ñu ne la wër Kaaba gi julli, te julli dañaa tere ko sa wax ba mooy jaamu Yàlla gii nag di wër Kaaba gi moom daganal nañ jaamu Yàlla, daganal nañ nga di sa wax. Fa man takallama, ku wax, fala yatakallam ila bi xayri. Moo tax ñuy la booy wër Kaaba gi labayka ya, yem sa te bañ a dugg si leneen lu labayka ya, ndax loo dugg lu mooy labayka ya, yaa ngay wax wax yoo xam ne waxi mbóosóor la te mën na yàq sak aj. Lii hadis la boo xam ne Tirmisi yu moo ko solo. Mu mel ni buntu boobu bu fekkee tëju na it, mu dugg si beneen buntu boo xam ne dafay laal lu ñuy tuddee mbirum njàpp. Ki ko war a def ak nan lañu war a jàppee ak ban suuf lañu war a tiimee. Ndax njàpp jàngale nañ ko, waaye ku jàngale njàpp waxi tiim. Tiim it dafa am nuñ ko war a defee, waaye boo waree tiim, ban suuf ngay tiimee? Am na suuf yoo xam ne kenn du sa tiim, surtout nag xeer woowu ñu def si biir jàkka yi, si biir jàkka yi, muy xeer wu ñuul woowu, kenn waru soo tiim. Wax naa ko ba sonn, ndax dañ koo toxal. Gis nga suuf, fa nga ko fekk rek nga mën a tiimee, waaye buñ ko xasee tibbee si biti indi ko si biir jàkka yi sax mënatul tiim. Moo tax xeer wu ñuul woowu ñuy wax si biir jàkka yi, nga xam ne Ku amul njàpp ne danga fay tiimee, xeer wa matu tiim, bàyyi leen caaxaan. Suuf si si biti jàkka ji sax, boo sa tiibee tibbee indi si biir jàkka ji nar see tiim, tiim ba baaxul. Te tiim danga koy kole ak julli ga, waaye bu amee différence rek tiim ba yàqu na, julli ga yàqu na. Mooy foo tiimee ba tiim nga pare rek neel allahu akbar, waaye bu amee benn espace rek bu boobaa tiim ba yàqu na, julli ga yàqu na. Tiim nag bu yàqee julli ga day dal na yàqu. Moo tax ma ne xeer wu ñuul wi baleen ko, génne leen ko ci jàkka yi, wérut, ngeen bàyyi si xel. Wala yu juusu daganul bil gis si tiim nag daganul ñu def ko si ciment ak laso, mooy loolu ngeen di peinturer seen néeg yi mu weex tal, daganut. Ciment daganut nga di si tiim. Dégg nga wax bi de. Almat buuxi bañ togg, wal xasiri ak basan. Basan bi si biir jàkka ji daganul nga tiim si. Léeg-léeg ma dem si jàkka nag fekk benn paa bu bëgg lu yomb lool di tiim si kaw basan yi. Basan kenn du si tiim, ku ko def sa julli baaxut. Wal xasa bi bant kenn du si tiim. Wal xasi si ñax kenn du si tiim. Wa nax wi ak niroo yooyu. Kon yii lañ la tere booy tiim nga tiim si. Waaye wa ruqisa yolomal nañ nag lil maridi si ku feebar fi xaayitil xajri si miir boo xam ne miiru ban la. Dafa am miir boo xam ne nii miirub ciment la, birigu andiir, ak miir boo xam ne banqo la. Loolu ñun ñu dëkk sa kaw xam nañ ko. Mooy birig boo xam ne suuf kese la, ciment bokkut sa dara bokkut sa. Birig boobu suñ ko tabaxee néeg, yow nga ne si biir néeg bi feebar tëdd si kolal bi, mënoo jóg dem jàppi, mënoo jóg dem tiimi sa suuf, miir boobu dama ne man nga saa tiim gannaaw feebar la. Moo tax ñu ne la yolomal nañ ki feebar nekk ci kaw lalam, nekk ci biir néegam, miir ba ngay teg sa bopp ba mu nekk miiru banque, man nga saa tiim bu julli jotee. Wandoo bi in lam yajid munaawilan xayruhu, su fekkente ne amul keneen ku ko jottali leneen lu dul miir bi dong moo fi ne, boobaa léegi mën ngaa tiim si miir bi. Waaye su fekkee ne am na ko ne si biir néeg bi, nga man ko wax ne ko demal indil ma suuf, suuf soosa waxoon naa la ne la suñ ko tibbee si biti indi jox ko, boobaa mënta tiim. Waaye nag comme moom dafa feebar, am na ku ko mën a jottali suuf soosa, loola moom ngànt la, jéggal nañ ko ko, mooy yolomal nañ ko ko. Xanaa ko leer na. Mu mel ni foofu la ñuy teg suñu baaraam ba benn alxames. Li si leer si Yàlla, li si lëndëm si gàtt xam-xam, ñàkk fasaa. Waaye li ñu si jubloon mooy mu gën a leer. Incha Allah buñ ci dellusee beneen alxames, ngeen teg foofu seen baaraam. Walhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.